Maaw damay def ndànk. Jaar naa la mon frère. Waaw, gis nga de, xaw ma espagnol laa xam. Ok, c'est bon.
Ça va. Toogal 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 toogal.
Bien Diouf.
Àdduna ngi nii de, ku dul joxe cër doo am cër. Maa la jox cër bi, Papa ñëw nga delloo ko.
Waaw, ma delloo ko Papa Sow, mooy sunu kilifa, mooy sunu kilifa.
Ah ah, macha Allah.
Waaw,
Joxe siège bi nga ñëw nga joxat. Kon xam nga ne man nangu naa ne yow kilifa nga, ba bi nga ñëwee ma jox la sa place, jox la sa wàccuwaay.
loolu mooy dëgg, li nga def loolu nga war a def. Ndax yow bulul dara, même bulul ci at sax, Yàlla dafa dogal léegi sa kilifa laa.
Dëgg la.
Bu Yàlla defee nga nekk sama xarit, ñu nekk ci benn koñ di ànd, ba Yàlla def ma takk soxna, yow nga continuer nekk célibataire. Ba boo bëggee café léegi da ngay ñëw ci Bellingham naan ko defaral ma café ma naan.
Defaral ma café. Café bi nag dafa neex, macha Allah.
Loolu mooy firnde ne man maay sa kilifa. Maanaam café gi lu muy neex neex dakk na.
Déet waay,
Waaw, wax naa ko, wax naa ko te dinaa la ko wax.
danga koo dakkal.
Kaasu café 10 dërëm lay jar.
Waaw.
Boo bëggatee café dama jënd ko ci mbedd mi.
Mais café gi dégg naa yow yaa ko jëlee bitim réew indi ko.
Fu ma ko mënti jëlee, kaasu café 10 dërëm lay jar. Bu la jaree loolu, takkal soxna ma jox ko ci café gi mu lay defaral. Waaye Bellingham ñëw fi pour la defaral ay café ngay naan.
Macha Allah. Reer bi mu fa reer keroog nag
Na dakk. Boo fay reer na fekk ma ne fa.
dëgg la.
Yow waroo jaw takkoo soxna, joxe woo dépasse di ma njëkk a reer, loolu moo métti.
Loolu moom kenn xamul lan la moom. Boobu damaa juum, xelu xale ma jàpp.
Loolu neexum da nga jum. Xanaa kay bu fekkee ñu ñaar ñoo ànd amul problème. Waaye yow 20 heures xam nga ne maa ngi ci dëkk bi di lijjanti, nga dem kër ga ne nañ la defaral reer.
Waaw. Déedéet, moom moo ma woo ne ma 20 heures na nga ñëw reer si. 20 heures jot ñëwuma.
Waaw waaw
Mu wax ma ni ko ana jam, mu ne ma jam dafa génn.
waaw waaw
Ci yoon rek laa ko teg. Mu woowaat ma ne ma ñëw reer si, ma ne ko non du ma ñëw fii ak jam ñëwul. Mu ne ma jam daa nekk réunion, ñëwal reer.
waaw waaw
Ma nekk fa man ak moom ak sa jarbaat bi, ñu reer fa reer bu neex, macha Allah, ñu sant la gërëm la.
waaw waaw.
Waaw, loolu loo bëgg a teg.
Waaye bu loolu yëpp amee nga am xel ne ko naa xaar ba jam ñëw. Man reer bi du sama problème, njëkk a reer gi nga may njëkk a reer moo métti.
Waaw, loolooy problème.
Nangoo takk soxna. Yaa ngi dégg, am nga 35 ans, doone da nga ñàkk xaalis, waxoo ne amoo foo dugal soxna, loolu tere takk soxna.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Léegi loolu moom jàll na. Léegi nag ñu ñëw ci dernière face to face, combat royal bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Siteu.
Waaw waaw
Ku ne xam na ni promoteur nga te yàgg nga ci événement.
waaw waaw
Événement bi lan nga ci gis ak après événement bi loo ci jàng?
waaw. Événement bi li ma ci gis ak après événement bi yëpp mooy li ma la wax rek, sunu borom ay mbiram yu bari feeñ na ci événement bi. Ndax dana nekk combat royal boo xam ne yaakaar naa biñ na suba la làmb ji ci guddi toog naa sa plateau, dama bëgg nag nga dem VAR
Waaw, mais arbitre yi nañ vigilant.
tegaat élément bi li ma la waxoon sa plateau ak làmb ja na mu demee. Ndax dama ne combat bi mooy nekk ci combat bi dàq combat yi fi jot a jaar. Ah, ñaari mbër yi koy bëree, boo gëstuwaatee ci ginnaaw koo ne tey ñaari mbër yi ñooy bëree combat royal, kenn du ko gëm.
Déedéet.
Ndax bi ñu ñëw ci làmb kenn gëmul ne dinañ doon roi des arènes bay bëree combat royal, muy Modou Lo muy Siteu. Kon ñoom ñaar bu ñu demee ba di ko bëree, àdduna yëpp ne kii a man. Ah, may leen loolu mooy méttil combat bi, ndax kiñ ne ko dañ laa man dina jëm jéem am nu mu ñëwee, kiñ ne moom man dina am nu mu ñëwee. Waaye nag lu tax may la combat bi suñu borom moo ci wane boppam mooy bi mu taxawee bés ñëpp dañ ne woon combine la.
Du combat.
Combine la, du combat sax waxuñ ko combine. Mooy combat boo xam ne combat bu ñuy mayante la. Tey bu arbitre ne woon pip, Siteu ñëw na yul min 4 appuis, ñi waxoon ne combine la dañuy am raison, dañ naan ah waxoon nañu ko xaalis lañ ko doon may rek, waaye dafa ñëwoon pour daanu si. Bu Modou Lo ne woon nii 4 appuis daanu, ñu ne ah waxoon nañ leen ko, Siteu day booye moo yónnee ko kuréel bi. Kon léegi ñu waxoon combine la yëpp seen wax làmb ji dale na weddi. Loolu sax ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Yu mel noonu nag bu amee gars yi dañ ko war di fësal ba ëllëg ñu yoon wax saaru kàddu yooyu bu subaa duñ ko mën a waxaat. Ndax ñaari mbëri bi arbitre soufflé rek yaakaar naa combat bi bëriwul raama, dañ ñëw rek fital jaar am njaay indi jóob. Waaw, kon ku xool lamb da xam ne combine na amu fi. Mu ne combat boo xam ne pendant, avant, après coow li bari na ci, comprendre nga. Waaye lamb la, sport la. Félicité Modou Lo, encouragé Siteu, di wax ne Modou Lo am na ndam sama kaw du gàcce, bëri na fi ku nekk, daan na fi ku nekk. Waaw, yaakaar naa xale yi fi gën a saf la daan. Ku daan Ama Baldé, daan Boy Niang, boo ñëwee gagné Siteu ci par avertissement. Loolu Du gàcc. Waaw, sport la, ñaari doomu réew mi ñu doon fight, génn réew mi, ah ndam li parcelle la fanaan yi. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Léegi ku ci nekk na dem xooli leneen lu nekk sa kanam rek, Yàlla defal la si jàmm.
Ñu bari nee nañu combat bi ak lu mën a xew bu gàtt nañu ko, ndax dafa mel ni sénégalais yi doyaluñ ci en tant que.
Pour ci combat yi tëj làmb. Maanaam ñoom ñaar bu ñu dajee dafa bëri, ñu bari dañ taxaw xaar. Léegi li jot a am nii, il faut ñu tas, même bu fekkee dañuy bëreewaat benn at, ñaari at. Résultat amaat, ñu ñëw tasewaat, amul problème. Làmb mbëri mën ngeen a bëree benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon. Ba pour le moment nii, wax dëgg Yàlla, nekkul actualité pour ñoom ñaar ñuy dajewaat.
Yaa fas yéene ñëw.
Man gisuma loolu.
Jam Production moo fas yéene ñëw le 15 décembre.
Le 15 décembre.
Gis nañ macha Allah face to face yeeg affaire yeeg innovation yu bees yi nga ci indi. Lan lañ mën a xaar?
Waaw, bëri na innovation ndax ànd naag mbëri sutin. Promoteur yi dañuy tëggal mbëri te duñ nangoo entraîné, duñ sutin. Di sumeekuloo mbëri, dawloo mbëri te ñoom duñ daw. Léegi noonu loolu lépp daf fi jeex. Ku fi tëggati mbër di ko sutin loo, na nga dem sutin ànd ak moom. Comprendre nga, ndax sport mooy médicament bu gën a baax ci doomu aadama. Moo tax ñu ànd ak mbëri keroog, wàcc ak ñoom ci géej gi, contact ak ñoom contact yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom yaa xam ne ñun du tëgg làmb rek lañ mën, mën nañu bëree. Waaw, waaye nag dañuy gis tamit ne kuy tëgg làmb da ngay am ay parrain. Ñun nag am ay marraine ñooy tuddee làmb, ñu jël làmb ji tuddee ko sunu soxna. Drapeau Bellingham.
Bellingham.
Waaw.
Lu tax sa suwaawu soxna?
Ah, dañuy tuddee soxna jàmbur kay, man ngaa tuddee soxna, sargal kay sargal, sargal doo ko defal ku la defalul dara. Bellingham kenn day moom ci man. Ah, yow yaa ngi ni heure ba ma gisee ñeema naan ma temps yi da nga leer, xam nga ne kii daf mu may toppatoo. Waaye toppatoo nag, boo kontaanee ci moom, noo ko mën a sargalee baax na.
Mais sa première journée, maanaam bi nga takkee soxna nga tuddee ko.
Waaw, c'est normal, moo bàyyi góor yëpp ñëw ci man, balaa maa sargal keneen du ma ko sargal.
Dëgg la.
Ah, naa fekk weesul nga romb ki nga war a sargal di sargal keneen ci biti.
Dëgg la, macha Allah.
Booy sargal doo sargal ku la defalul dara jili. Merci baat bu gàtt la, tubaab du ko wax ku deful dara. Tuddee drapeau, tuddee doom ñoo yem ak cant la. Yaa ngi dégg, da ngay sargal nit.
Dëgg la.
Grand combat bi ma tuddee ko koo xam ne sama jigéen la, sama xarit, muy madame Sow. Juma Events def beauté. Waaw, di ko nuyu, di nuyu soxnaam, borom këram Alaaji Omar Sow.
Macha Allah.
Ma jël diggante Mor Reug Reug ak internet tuddee ko sama soxna Bellingham.
Macha Allah.
Drapeau Bellingham.
Macha Allah.
Waaw, dame fils de Mengen tamit ñu ngi ko ciy sargal. Ndax jàmbaar la ci mel ni yéen ñëpp nekk ci presse bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di gërëm. Di félicité Mansour Ba ci li mu def. Dama ne at yi mu def ci làmb, def ko ci organiser combat royal, yombul, bariwul ñu ko fi def. Kon nag loolu ci sant Yàlla la bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di ko ñaanal yeneen topp ci. Waaye di wax ne la 15 billet yomb na. Ndax sama xol a sedd, drapeau Bellingham billet yi warul seer.
Macha Allah.
Moo tax ma def ko 2500, tooñu ma kenn. Loo 5000 kan laa tooñ ji bi?
Macha Allah.
Tooñu ma kenn.
Jaajëf.